Abdoul Fadel, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, bàyyi la ak mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu Rafah TV, nga nuyoo.
Soxna Mame Bousso, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér, yàggal ko fi lool. Di ñaanal suñu xalifa Sëñ Abo Mbàkke Fàllilu, suñu borom yàggal ko fi, may ko gudd fan ak wér. Di am mbégte mu yaatu yaatu nag ak contentement bu yaatu bu rëy ñëw teew ci émission bi ci Rafah TV ngir fas yéene jaayante mboolem loo xam ne tontu ngeen ñu ko ci li nga xam ne moom lañ dëgmal taxawal ko, muy fondation Cheikh Amadou Fadal. Fas yéene see tontu nu mu waree bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen nuyu di leen fay.
Jaajëfal nañ la bu baax. Kooku mooy ki jiite fondation Cheikh Mouhamadul Fadel. Mbégte la ñuy àndal saa su ne di jàkkaaroog yéen. Sëñ Fall, boo ñu doon wax fondation bi, ban at ngeen ko taxawal?
Jërëjëf soxna Mame Bousso, laaj bu am solo boobee. Fondation Cheikh Amadou Fadal, mënees naa wax ni si at mii lañ ko taxawal, si atum 2020 bi. Bi ñu ko taxawalee léegi sax matul si 3 weer lay yem daanaka. Ban ko dooree yàggut, si at mii lañ ko taxawal, soxna Mame Bousso.
Ginnaaw bi ngeen taxawalee fondation boobu di tolloog diir bi 3 weer, yan xalaat ngeen am ak lan ngeen gis ne xaw na am ak sooxe ci beneen fànn bi ba tax ngeen am bëgg-bëgg taxawal li di fondation Cheikh Mouhamadul Fadel bi?
Jërëjëf, muy laaj bu am solo boo laaj, ndax ñu taxaw li tax dëgg-dëgg ñu taxawal fondation Cheikh Amadou Fadal, dañoo jàpp ni ku toll nii Cheikh Mamadou Fadal ak yaatuwaay bi mu am ak nu mu mel ak fu mu toll ci àdduna wërngal këpp, war na mën a am benn mbootaay wala benn mbooloo bu am solo bu am doole war a mën a taxaw di ko liggéeyal. Moo tax lu ci ëpp ci fondation bi ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo takku, am pas-pas ngir liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal. Liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal nag ci anam yu baree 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 bari. Jàpp nañ ni li tax li gën a mën a bëgg ngir liggéeyal ko Cheikh Mamadou Fadal mooy faaw ñu am mbooloo mu takku mu dëgër ngir taxawal ko, ngir di ci jëmmal ay mbiram moom Cheikh Mamadou Fadal.
Ginnaaw bi ngeen ko taxawalee te loolu moo tax ngeen sos ko, mën nañoo xam ba xam fondation bi naka lay doxee ak koo xamante ni si bëgg na cee bokk, yan sart lay duggee ci biir kuréel gi?
Jërëjëf soxna Mame Bousso. Fondation Cheikh Mamadou Fadal nag, dugg si lu yomb la mbokk yi. Ni ngay njëkk a def mooy da ngay fexe ba adhéré wu si carte membre boo xam ne mi ngi tollook 2000 francs. Ndax liñ si jublu si loolu mooy dañoo bëgg képp koo xam ne da ngay adhéré wu si fondation bi, lépp mën a woyof yomb si yow ba nga mën cee bokk comme na mu waree, ndax bëgg ñu dara dis si. Njëkk mooy nga daal di jënd carte membre boo xam ne si 2000 francs lay tolloon. Carte membre bi tamit, liñ si soxla mooy tamit nit ku nekk boo.